Ku ñu wax Jaafar as-Sadiq nee na juróom-yent yi day Yàlla ci boppam da ko baaxe ay yonenteem. Na ngeen seet nag seen bopp bu baax a baax, bu ngeen ci gisee juróom-yent yi na ngeen dollee sant Yàlla. Su ngeen ko amul nag ngeen ñaan ko Yàlla ndax mu may leen ko. Juróom-ñeent yi ba ci njëkk mooy yaqiin, jaam bi xolam dal wóolu boroomam, bañ am sikki sàkk ci boroomam mbaalu aju ci diineem ji. Ñaareel ba mooy amuk doylu, ndax àdduna doylu rek fi nekk waaye doyal moom yombut. Ñetteel ba muñ, rafetuk muñ. Ñeenteel ba rafetuk sant Yàlla. Juróomeel amuk lewet. Juróom benneel rafet jikko. Juróom ñaareel tabe ci alalam ak aw ñaqam te Yàlla tax. Juróom ñetteel fiir. Fiir mooy lépp lu Yàlla bañ da cay fiir ba du bàyyi kenn di ko def ci la mu yilif ak ñamu yilif. Juróom ñeenteel nag mooy mu amuk njàmbaar, sori ak yaafus. Ku gëm Yàlla dafa war a jàmbaare te bañ a yaafus.